Wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, kii ngeen di gis Gana Messere la. Dama xamul lan la yebee Sénégalais yi. Wallahi, tarixa murit ak yépp tarixa laay wax sax laay wax, li ñuy jaay nit ñi, loolu moom moo fi amul. Nga xamante ne dañoo nekk nit ñoo xamante dañoo arrogant ba pare nag di ko jëmale ci Yàlla ak yonentam ak ci jullit ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi. Nañ ko déglu suñu paree. Oustaz Makhtar tontu na ko tontu bu am solo.
Ku mën a santaane tool tey Sëñ Tuubaa, nañ bàyyi àdduna neex nga naan bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon, bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées, amuñu doole jun mën a liggéey, amuñu xam-xam, seeni xol baaxul. Sëñ Tuubaa fi dindi loolu. Te ku yëkkati sa loxo ne Sëñ Tuubaa li ma am sama maam Sëñ Tuubaa jox ko ko, ma saaga la, ñeme naa laa saaga, damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoo. Ku wax rek, ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam Sëñ Tuubaa doxut, ma tudd sa maam ak la mu yor, tudd sa tudd la yow, xam ne ñaari xaj ngeen. Kon fi waxal Sëñ Tuubaa, ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy. Loolu mooy li ma gëm, moo tax màggal gi.
Mbokk yi, yéen a ko déglandoo noonu. Léegi Tijaani wax leen, yéen tamit yéen a ngi noonu ak seeni caaxaan. Léegi nii lañ leen bëgg a bàyyee ngeen nekk di fontoo nit ñi.
Bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, vidéo bi dafa ñëw di fekk si vidéo yi nga xam ni yenn saa yi nañ ko def ngir tontul sunu borom subhaanahu wa taala wax yu ñàkk kersa, ñàkkub yar yi nga xam ni yenn saa yi ay sénégalais dañ koy jël di ko teg ci jëmmi sunu borom. La hawla wala quwwata illa billah. Yenn saa yi dinaa def vidéo tudd turu ki may tontu, yenn saa yi ma def vidéo bañ a tudd tur wi, waaye du ñàkk bees waxee vidéo te tudduñu tur wi, ñëpp xam ni diw la ñuy wax. Waaye vidéo tey bii dama koy wax, damay tudd turu ki may tontu, ndax ni mu waxee moo tax may tudd aw turam. Bokki jullit yi, la hawla wala quwwata illa billah. Waxoon naa ko, dinaa ko waxal. Képp ku tàyyiwul di xas sunu borom, képp ku tàyyiwul di wax sunu borom wax joo xam ni kenn ñi mawu koo wax bàyyi kenn, ñu ne duñu tàyyi du tontul sunu borom, insha allahu taala. Dinaa am loo xam ni moom laa koy tontu, moom dinaa jaar ci aw turam bala ma koy tontu, muy Gana Messere. Gana Messere bi nga xam ni ñun ñëpp ñëpp ku dëkk Sénégal wala ngay déglu ñiy wax Sénégal di nga xam ni Gana Messere yàgg naa jël ay wax yu tegginiwul di ko teg ci jëmm sunu borom. Lan la Gana Messere waxaat tey? Ginnaaw sunu borom dafa saaga mboolem waa Sénégal, mboolem Sénégal la saaga. La hawla wala quwwata illa billah. Man nag am naa lu ma waxoon ca bañ ñuy tuumaal ni ñun dañuy saaga mag ñi. Ma ni ñun duñu saaga ab xale bay saaga mag, ñun duñu saaga ab yéefar sax nag bay saaga ab jullit. Ñun amuñu kenn ku ñuy saaga, déedéet déedéet, duñu saaga. Képp ku gis benn vidéo boo xam ne mos nañ cee saaga, andil vidéo bi. Vidéo yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Ku gis vidéo ba mos a saaga, andil vidéo bi nga ne vidéo bi saaga nañ ci. Waaye Gana Messere mbooleem Sénégal la saaga. Lan la wax? Moo tax man samay vidéo bari na vidéo yoo xam ne dama ko daan def di kole waxi ki wax ci sama vidéo pour ni leen déglu leen li mu wax, mais vidéo tey bi du ma ko ci def ndax wax ja dafa ñaaw. Bokk na ci li mu wax mooy képp koo xam ne yëkkati nga sa loxo ni sama maam li mu am wala man li ma am diw sàngam moo tax mu am ko, nee na moom dina yëkkati ab loxoom ni la yow mi wax wax jooju waxoo dëgg, ab xaj nga, sa maam ab kàccoor la. Képp ku yëkkati sa loxo ni man li ma am wala sama maam li mu am diw sàngam taxul mu am ko, nee na moom dina ni yow ab xaj nga, sa maam ab kàccoor la. Neeti képp ku ne li ma am diw, li sama maam am diw sàngam taxul, nee na moom dina ni dina xam ni yow ak sa maam ñaari xaj ngeen. Yow ak sa maam, yow mi wax wax jooju ni man li ma sama maam am man ma am ko diw sàngam taxul, nee na dina ni yow yaag sa maam ñaari xaj ngeen. Man de saaga wii mësuma dégg ku ko saaga waa Sénégal, waaye wax ju ñàkk kersa nii mësuma gis ku ko wax sunu borom allahu subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, man de bu fekkoon ni ma Gana Messere daa wax wax rek dal di koy teg ci sama jëmm ji wala mu teg sama jëmmi waajur wala sama jëmmi kenn, bu ma koy tontu it tontu laa koy tontu loo xam ne moom mi ma ko séqal moom laa koy wax. Waaye li tax may tontu def vidéo nii pour partager mooy la mooy mboolem sénégalais yi la saaga, waaye dafa xotti war may sunu borom subhanahu wa taala.
Man nag li may wax Gana Messere mii, du ma wax ay waajuram, du ma wax ay mbokkam, ndaxte du ñàkk moos ay waajuram ñi ma wuloo wax wax ji, du ñàkk moos ay mbokkam, ay frère am, ay sœuram ñi ma wuloo wax wax ji. Kon li may wax nii moom laa koy adressé, moom Gana Messere. Ay mbokkam seen yoon nekkul ci wax ji may wax, moom laay adressé wax ji. Am na wenn rab woo xam ni fu mu dawee dugg ci kër ñu ni ko tug. Yaakaar naa ni mbokk yi yëpp xam nañ rab woowu. Fu mu dawee dugg ci kër wala mu jub mbooloo ñu ni ko tug, wala ñu ni ko jana. Wallahi wa billahi wa tallahi, rab woowu moo gën Gana Messere. Wallahi wa billahi wa tallahi, rab woowu moo gën Gana Messere. Te ci Alquran laay dem pour confirmer ni rab woowu moo gën Gana Messere. Li tax ma ni rab woowu moo gën Gana Messere mooy rab woowu la taxoon Yàlla bind ko ba léegi ca la nekk. Yonent Yàlla Moussa ba mu jàkkaarloog Firawna, ñoom ñaar ñuy débat, dem ba ci yàgg Firawna ni ko: waa yow Moussa, maa ngi la dégg nga naan sama borom, sama borom. Waa sa borom mooy kan? Sa borom mooy kan? Mu ni ko: ah, rabbuna alladi a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada. Loolu la ko Moussa tontu. Loolu mooy lan? Mooy sama borom boo ko bëggee xam mooy ki nga xam ne mbooleem lu mu bind da kaa bind nam ko war a bind. Bi mu ko bindee ba pare mu dal di koy orienté ca lam war a jëm. Kon rab woowu ñu naan tug tug jooju ñu koy wax ba koy Yàlla bind pour looloo taxoon mu bind ko. Kon moom mu nga jalam la taxoon Yàlla bind ko. Waaye Gana Messere ba léegi sii nekkagul ci li taxoon Yàlla bind ko. Yàlla na ko Yàlla wërsëgal nag balaa faatu di dajeeg Yàlla, balaa faatu di dajeeg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wërsëgal mu teg tànkam ci njub, mu teg tànkam ci njub. Leneen li nga xam ni moom laay wax, dama koy adressé sunu état, état Sénégal. Nañu leer ni Sénégal gii bu dee fitna mooy ab taal buy jërëx jërëx yi di tàkk. Nañu yëg ni Sénégal fi mu ne nii jafal nañ ko, mu ngay saxaar, ñoo ngi koy upp pour mu tàkk, pour safara wi dal di jërëx jërëx rek moo ci des. Ndax nag bu nit ñimee wax lii te ni fii ci Sénégal ku ko tontu fitna jóg, wallahi wallahi wa billahi wa tallahi, kon léegi fitna jóg, ndax dañuy tontu insha Allahu taala, dañuy tontu. Lii même ab xalif général laa wax bu taxawoon wax ko des di jóg pour tontu xalif général bi. Xanaa du la ca gën a yéeme, la ca gën a rëy, la ca gën a màgg, xanaa du mooy jël bakken? Xanaa du mooy jël bakken? Feek nit a ngi ñëw laa wax di taxaw di wax sunu borom wax ju mel nii, ñuy ñëw di ko tontu insha Allahu taala. Man nag wax ju mel nii du ma ko wax di ko jëmale ci nit di ko tontu lu dul am naa confirmation. Vidéo baa ngi nii, yow mi seetaan vidéo bi sax du ñàkk yow ci sa téléphone yor nga fi vidéo Gana Messere ak vidéo yu ko gën a yéeme sax yu ma ko yoo xam ne yàgg na ko def. Maa ngi waat ci Yàlla ni wépp rab bu Yàlla bind, rab booba Gana Messere moo ko gën a yées. Wallahi, rab bu Yàlla bind laa wax muy duggat ci kaw suuf, Gana Messere moo ko gën a yées, ndax rab yooyu la taxoon Yàlla bind leen ca lañ nekk, te moom ba léegi tegagul tànkaam ci li tax Yàlla bind ko. Waaye dama ni aw nit duñ fi yàgg nekk di saaga Sénégalais yi. Bu ñuy wax nañ wax wax joo xam ni wax jooja mën naa am moom la concerné, waaye bàyyi sunu borom, na bàyyi sunu borom, na bàyyi sunu yonent, na bàyyi sunu diine, na bàyyi saaga yi nga xam ni moom lay dem ba koy saagawaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.